Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné, ba pare nga teg ci
بقاء بفيك يا الله.
Wala taxruju du génn min baytiha tukki ci néegam ba fii talaaxin ci pase aw wafaat wala faatu xataa tutimma mbate mu matale alxiddata idda ja. Nee na jigéen war naa sàmm bañ ko fasee mbaa ba jëkkëram faatoo, war naa farlu ci toog ca ab néegam ba idda ji jeex, ndax loolu Yàlla moo ko santaane. Kon bañ ko fasee ak bu jëkkëram faatoo yépp na toog ca ab néegam ba idda ji jeex. Illaa an yuxrijaha ndare bu ko génne rabbu daari borom kër ga wala mu yàqabal te nanguwut dina kiraay ci luyaas ba maa loo xam ne yushbihu dana nuru kiraa al misli luyaasub kem. Daam yem ci nag maa yushbihu, su boobaa nga firee ko maa la nga xam ne yushbihu dana jaadu rek. Waaw, foofu lay firi boo yemee ci maa yushbihu. Fal taxruj kon na génn. Bu fekkee jigéen ci néeg bam ndax iddawoo jëkkëram moomu ko woon, da ko luye woon rek. Léegi nag lam fayoon ci luyaas ba jeex te borom kër gi nanguwut ku ko fay luyaas bi jaadu, daa wax lu jafe-jafe. Kon jigéen ja mën naa génn seetiwaat feneen fu mën a toog iddawoo fa. Fu mu njëkk yam rek te mën faa iddawoo ba tey day toog foofa rek ba idda ji jeex. Waaye foofu aajo woon a teqale. Jàppal ne soxna si nga xam ne nga koo fase moom faaw yaa ko war a wutal fu mu dëkkee ba idda ji jeex, nga xam ne kër ga mu dëkkoon su lakkoon baa mu màbb itam du tee nga wutal ko feneen. Fekkee da nga koo luyeeloon itam te luyaas ba jeex itam borom kër gi nar koo génne it faaw yaay wutaat feneen rek. Waaye bu dee pase moom jëkkër ji moo war a taxaw soxna sa wutal ko ab dëkkuwaay ba kenn idda jee jeex. Mu des nag faatu. Faatu nag moom su fekkee ne góor gi faatu te yoroon jigéen ji moo moomoon kër ga moom niñ ko waxee léegi faaw foofu la jigéen jay toog ba kera idda ji jeex. Bu fekkee fay na luyaas ba itam noonu noonu lay mel. Waaye nag bu fekkee fayutoon luyaas ba lépp lépp lam ca fay bu jeexee rek te jigéen ji mën a fayal boppam baax na, su mënta fayal boppam na génn seeti feneen. Wa tuqiimu dana sax bil mawdihi ci béréb ba allasi ba nga xam ne tan taqil dana tox ilee jëm ci moom xataa tan qadiya ba jeex alxiddatu idda ja. Bu fekkee ne jigéen ji nekk ba mu idda woo mënatu faa toog ngir ngànt, kon na génn te fu mu njëkk a yem rek te mën faa toog mu daal di fay toog jàpp ko ne mooy néegub iddaam ba keroog muy amati ngànt. Su amati ngànt la ko génne woon foofu itam bu ko dalaatee fii mu seetiwaat feneen rek toppoo ko noonu ba keroog idda ji jeex. Waaye fépp fu mu nekk te amu fa ngànt lu ko fay génn rek foofu lay jàpp ne mooy iddawukaayam ba keroog idda ji jeex. Wal mar'atu jigéen ja turdi'u dana nàmpal wala daxaa doomam fil hismati ci buumu sëy ga ilaa an yakkoon dara ba fa nekk misluha am kemam laa yurdi'u du nàmpal. Jigéen bu tolloo ci buumu sëy nga xam ne jëkkëram fasiwu ko, bu amee doom ci sëy ba moo war a nàmpal doom ja te nàmpal ga kenn du ko ci fay dara. Lu may daa bokk ci ñoo xam ne woroomi daraja lañ ba duñ nàmpal, mel ni waa Qurayshun, waa Quraysh yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon, ñoom dañoo aada woon duñ nàmpal, dañuy nàmpallu. Bu jigéen ja bokkee ci mel noonu nag bu nekkee ci buumu sëy itam du tax nàmpal ga war ko. Kon baay ba mooy seet keneen mu nàmpal te moom baay ba mu fay kooka. Bu xale ba amee alal ba tey baax na, mënees naa jël ci alal ja fay kay nàmpal. Walil mutallaqati ñeel na ka ñu fase radaahu wala diha nàmpal doomam ja xala abihi mu war baayam. Jigéen buñ ko fasee pase moo xam ne amul fay li, kon nàmpal ga waratu ko. Ne sax buñ ko fasee fasem pay li moom mu nekk ci buumu sëy ñooye moo doom jam ci am moo ko war a nàmpal. Waaye nag buñ ko xasee fase pase moo xam ne amutu pay li moom nàmpal ga waratu ko. Léegi nag kon mën naa jox keneen muy nàmpal te baay baay fay, baay xale ba mooy fay, waaye moom ci boppam moom du fay ndax nàmpal gi waru ko. Wala xaa ñeel na ko anta aqu sa mu jàpp ujrata radaahiha payug nàmpalam nga incha ndem soob na ko. Ki nga xam ne moom nàmpal waru ko, benn muy borom daraja ja nga xam ne jigéen ñam bokk du ñu nàmpal, mbaa muy ki ñu fase fase moo xam ne amutu fay li bañ wax ne moom ci bopp nàmpal ga waru ko, ku mu ci mën doon bu ko neexee nag moom ci boppam muy nàmpal ba noppi nag ñu koy fay fay ga lañ naroon fay ab jàmbur moom ñu koy fay. Waaw, moom mi nga xam ne nàmpal waru ko Léegi mën nay nàmpal te lañu waroon fay ab jàmbur moom ñu ko koy fay.
Wala xaa ji wax léegi am na ñu koy delloo ci jigéen ja nga xam ne daa amee daraja ba wërta nàmpal, ndax ñam bokkal duñu di nàmpal. Xam ne kooku doonte sax doomam ja moom rek la nangu, nanguwul keneen, ndax su ko nàmpal doon du nàmp, du tee rek sañ na buy nàmpal bàyyi ba di ko fay, ndax nàmpal ka waru ko. Am na ñu delloo wala xaa foofu ndax bañ mu doon ak baamu. Wal xadaanatu yarga lil ummi ñeel na ndey ja ba'da talaaxi ci gannaaw pase ma ci lextilaami zakari ba ca géntu góor ga, wa nikaaxil unsa ak sëyug jigéen ja, wa duxooliha ak wéetam ak jëkkëram. Yar moo yore xale bi, di ko raxas ba mu set, di ko solal, di ko tëral, di ko yëkkati, di ko aar. Loolu mooy alxadaanatu. Loolu la wax ne nag su fekkee ne jigéen ji jëkkëram da koo fase, doom jëm ci am, jigéen ji moo amee sañ-sañu yore ko noonee, te góor ga du ko sañ a nangoo ci moom. Cosaan la nag nee nañ mooy dafa am benn waay bu fase woon soxnaam, jàpp ci doom ji ne ko daa koy jël. Bu ñëwee ci yonante bi, yonante bi ne jigéen ja anti axaqu bihi maalam tankixi, yaa gën a yeyoo sa doom ji yore ko li fekk demoo ba sëyiwaat, ba sëyiwaat ga di la gàllankoor ci yore xale bi. Loolu moo tax nag képp ku tàggoog soxnaam daal te fekk soxna sa am fa doom, na xam ne soxna sa moo amee sañ-sañub yore ga di toppatoo, te du tee nag moom baay bi moo war a dundal, moo war a woddu, waaye nag yore ga moom jigéen jaa amee sañ-sañ ba. Lu may nag mu waxtaan ak moom bañ teg ko ci ay sart yoo xam ne moo koy tax a sañ a jël doomam moom góor gi. Kon jigéen je mooy amee sañ-sañu yore doom joojee bu dee góor ga ba kera muy kàllafe, te it kàllafe ga dañ koy teg ci at te bañ koo teg ci lu mel ne sax kawaru naq. Déedéet, day am 18 at bu dee ci gis-gisu waa Malik. Donte da caa boole dof wala mu lompañ it, jëm yar ga ci boppam moom ci wàllu yaay ja foofu la war a yem. Du tee nag baay ba moom jàll di ko dundal, ndax la muy kàllaf yépp ndegam dafa dof wala mu lompañ mënta yor boppam, faaw baay ba moo war a gàddu dund baag ko daay la muy wéy. Bu fekkee doom ja jigéen la, jigéen jaa amee sañ-sañu yor ko di ko toppatoo ba kere ñu koy may jëkkër, ba jëkkër ji wéet ak moom, su boobaa nag foofu la yore gay door a yem. Wa dalika loolee nag wax dal ummi ci gannaaw ndey, in maatat ndem faatu na, aw nukki xat wala takkaateef ko, lil jaddati ñeel na maamu jigéen. Nee na nag yaay ji nga xam ne moo amee woon sañ-sañu yore doom ja, su demee ba amee gàllankoor, te loolu mooy mu faatu mbaa mu sëyiwaat sëyiwaat boo xam ne dana ko tee mën a toppatoo doom ji. Kon dañuy seet maam mu jigéeni xale bi, te mooy ka jur yaayam rek. Waaw, kon kookee nga xam ne moo jur yaayam moo war a yore xale ba. Suma lil xaalati topp ñeel ndey ju ndaw. Su fekkee maam mu jigéenum xale ba nekku fa baa ba nga fa waaye am na gàllankoor, kon ñu seet ndeyam ju ndaw, ndey ju ndawi xale bi, kooku nag mooy ki bokk ak ndeyam ndey ak baay, moom la ñuy jiital, teg ca ka bokk ak moom ndey dong, mujj na ka bokk ak moom baay dong, ndax dañuy jàpp ne wàllu ndey moo ëpp yërmande. Kon dañoo jàpp ne wàllu ndey moo ëpp yërmande ba nga xam ne fu nu fi tuddi ab tegale fii rek, xamal ne bu dee ci yaari wàll yëpp moom ndey ak baay mooy jiitu, waaye buñu demee bay teqale nag ndey dong mbaa baay dong nag, wàllu ndey ga la ñuy jiital, mujj wàllu baay ba, ak foo ko fi dégg rek danga ko déggaat sax xëy na ay yooni yoon. Fa in lam yakun ndéem amut min zawi rahimi ummi ci waroom jegeñaale ndey ahadun kenn, fal axawaatu kon bokk yu jigéen ya, wal xammaatu ak bàjjen ya. Daa wax ne bu fekkee ña jege xale ba ci wàllu ndey war ko yore, fekkee kenn nekku fa, kon say boo ñu seet ay mbokkam yu jigéen. Kon dañuy jóg a seet mbokk mu jigéen ma bokk ak moom ndey ak baay, teg ca ma bokk ak moom ndey dong, Mujje ma bokk ak moom baay dong. Su mbokk yu jigéen yi jàllee ñu teg ca bàjjan ya, dañuy seet bàjjanub ndey ak baay, teg ca bàjjanub yaay rek, teg ca bàjjanub baay rek. Bu ñu nee bàjjanub yaay rek mooy ki nga xam ne mook baayub xale bi ndey rek lañ bokk. Bu ñu nee bàjjanub baay rek mooy ki nga xam ne mook baayub xale bi baay rek lañ bokk. Fa in lam yakkoonoo ndéem amuñu fal xasabatu kon geño ga. Maanaam bu fekkee ne ñeemu wax nii muy mbokk yaak bàjjan yi amuñu, kon nañu seet geñog baay ga. Dafa wax nag waxin wu gàtt gàtt ci ñi nga xam ne moom la ñuy tegalee ña war a yor gone ga, waaye daan la ko tegalee léegi nga dégg.
Li mu tegalee nag mooy ñu muy bëgg a wax. Kon jàppal ne xale bi ki ko war a yore ci jëkk mooy yaayam. Yaayam saa yoo xam ne jëkkëram fase na ko te sëyiwaatul bay am gàllankoor mbaa beneen gàllankoor, kon yaayam moo amee sañ-sañ yëpp yore xale boobule. Bu fekkee ne yaay ja nekk fa mbaa sëyiwaat na ba am gàllankoor, kon ñu seet maam bu jigéenu xale bi, maanaam ki jur yaayam, maam bu jigéen mi jur yaayam, kon moo cay topp. Su fekkee ne seet nañ seet amul maam ju jigéen moom xale bi, ñu seet ndeyam ji ndaw, maanaam ku bokk ndeyam ndey ak baay la ñuy njëkke su amee, teg ca ka bokk ndeyam ndey dong, mujj nag ka bokk ndeyam baay dong. Ndax dañoo jàpp ne wàllu ndey mu ëpp yërmande, moo tax faaw ci wàllu yaram moom ka féete ci wàllu ndey kese moom la ñuy jiital door caa teg ka féete ci wàllu baay kese. Su fekkee ne ndeyam ji ndaw nekk fi moom gone gi, ñu seet maamam ji ndaw. Maamam ji ndaw mooy koo xam ne rek ndey ju ndaw la woon ci yaayam. Li ngay waxee saa baay bu ndaw rek nga xam ne moo bokk ak sa baay, ba tey boo nee saa maam ji ndaw mooy ka bokk sa maam rek, kon kooku moo war a sës. Bu fekkee ne kooku amut, ñu seet maam ji jigéen ji nga xam ne moo jur baayam, koy tudde ummul abi, kooku moo ci war a topp. Maam mu jigéen mi nga xam ne moo jur baayam. Bu kooku jàllee ñu teg ci baay ci boppam. Bu fàtte ni nee naa woon nag bu ñu nee ak góor ku mel ne baay moo amee sañ-sañ bi yor itam, day aajo woo mu dend ak jigéen joo xam ne, maanaam mu amee jigéen joo xam ne moo koy yoral yor ba dëgg-dëgg. Su baay jàllee nga teg ci mbokk mu jigéen. Mbokk mu jigéen ñett la, waaye da ngay njëkk tudd ki nga xam ne moo xale bi ñu war a yor ñoo bokk ndey ak baay. Bu fa nekkut ñu seet ki bokk ak moom ndey dong, bu fa nekkut ñu seet ki bokk ak moom baay dong. Ki bokk ak moom baay dong faaw mooy mujj, ndax bu dee ci wàllu gi dañuy jàpp ne wàllu ndey gi mooy ëpp yërmande. Su fekkee xeetu mbokk mu jigéen amut, ñu ñëw ci bàjjan. Bu fekkee ne am na bàjjan moom xale ba, kon bàjjanam it da ngay njëkkee bàjjanam bi nga xam ne moom baayam dañoo bokk ndey ak baay, teg ci ba nga xam ne moom baayam dañoo bokk ndey doom, mujj ba nga xam ne moom baayam dañoo bokk baay doom. Su fekkee ne bàjjan amut, nga seet ba xam am na doom ji jigéen ñi mbokk mu jigéenam déet. Xam nga wàññi woon nga mbokk mu jigéen, ngay seet nag ba xam xale bi mas naa am mbokk mu jigéen moo xam ne nekku fi mbaa am na ngànt, waaye mbokk mu jigéen moom bàyyi na fi doom bu jigéen. Waaw, su fekkee ne doom bu jigéen ñi mbokk mu jigéen am na mooy sës. Bu fa amul nga teg ci doom bu jigéen ñi mbokk mu góor. Su fekkee amoon na mbokk mu góor te mbokk mu góor ma am doom bu jigéen, kon doom bu jigéen ñi mbokk mu góor mooy sës. Bu kooko jàllee ñu teg ca ku ñu dénk xale bi, maanaam bu fekkee xale bi am na ko bàyyam féetale woon ne ko yow laa ko dénk, kon kooku moo war a sës. Bu fekkee ne bàyyam féetale ko woon kenn waaye àttekat bi seet na ba féetale ko kenn dénk ko it, ba tey kooku moo war a sës ci yor ba. Bu ñooñ jàllee nga teg ci mbokk mu góor. Xam nga tudd nga doom bu jigéen mbokk mu góor, ba nga tuddee doom bu jigéen mbokk mu jigéen, waaye mbokk mu góor ci boppam tuddagoo ko. Soo weesoo ka ñu dénk kee nga weesu nag, léegi mbokk mu góor mu xale bi moo war a sës. Waaw, moom it da ngay njëkkee mbokk mu góoram ma nga xam ne moo bokk ak moom ndey ak baay, teg ci ma nga xam ne moo bokk ak moom ndey dong, mujj ma nga xam ne moo bokk ak moom baay dong. Su fekkee ne mbokk mu góor wéy na, nga teg ci maam mu góor. Waaw, maam mu góor ba lay tuddagoo ko woon. Foofu nag loolu war a ñëwee ci tegtale bi, ci ni ngay toftalee maam mu góor mooy sës ci mbokk mu góor. Su fekkee ne maam mu góor amul nag, nga indi doomi mbokk mu góor. Su doomi mbokk mu góor amut, nga indi doomi maam ji góor. Doomi maam ji góor nag mooy doon baay bu ndaw rek, baay bu ndaw lañ jublu alxamu. Su fekkee ni baay bu ndaw amut, nga indi doom ji góor yi baay bu ndaw. Waaw, foofu lay sësee, doomi baay bu ndaw foofu lay sësee.
Gannaaw boo weesoo ñooñu nag, say boo far ci teg rek maam ju góor ji nga xam ne moo jur ndeyam. Maam ju góor ji nga xam ne moo jur ndeyam moom mooy rek mooy bàyyub ndeyam rek. Waaw, bàyyub ndeyam moom ñu wax al jadd abul ummi. Kooku nag moo ci mujj ci niñ koy tegalee. Teewul nag dañoo tëb foofu ñaar ñoo xam ne bu doon ci jamono yi ak njaam amee, ñu leen di tudde al mawlal a'la ak al mawlal asfal. Ñoom ñaar bokk nañ ci ñi amee sañ-sañu yor, waaye nag ndegam léegi mbirum njaam moom dafa jeex, gisatuñ ko, moo tax ñu far tegalee noonu ci askan rek. Te bu fekkoon ne ñooñu amoon nañu kon daañu leen tudd.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné. Soo paree nga teg ci
بقاء بفيك يا الله.